Déet.
Jërëjëf.
Maa ngi tuub.
Ndax on termine avec toi très rapidement par rapport ak mbirum Madiambal ak communiqué CDEPS bi.
Man de, wax dëgg Yàlla, dama commencé di am mbetteel ci média bi, wala boog ñenn ci ay njiitu média bi. Ñu baal ma, mais en 2000, jamonoy le président Abdoulaye Wade, Madiambal Diagne dañ ko tegoon loxo, dugal ko ci kaso bi pour lan? Délit d'opinion ou délit de presse. Délit d'opinion wala délit presse yi ngeen di dégg, jamono moo soppeeku ba ku dul journaliste sax ñu koy teg ci sa ndodd, mais pour journaliste yi la woon. Looloo taxoon marche bi journaliste yi Sénégal, marche bi ni njëkk a def pour ñu libérer journaliste, marche la woon pour ñu lan? Dañ doon sàkku libération wu Madiambal Diagne, ñoom Moustapha Diop, Daouda Mine, Pape Alé Niang, ñoom kii Diatou Cissé Coulibaly, ñoom la dame Aminatou Diop mi nga xam ne tey moom moo nekk correct, Aminatou, ay ñeneen ak ñeneen. Maa ngi fàtt image yi ngay gis bokk yi ñuy fàttaliku mooy mbuus, ñaari mbuusam yu bële ya ba mu génnee kaso ga, moom Madiambal Diagne. Loolu délit d'opinion la. Madiambal, 2000 laa la wax, jamonoy Abdoulaye Wade ba 2025 bii ñu nekk, à chaque fois ñu woo ko ci délit d'opinion, Madiambal Diagne day dem yóbbu avocat wam, ñibbiwaat këram. Tout récemment lan la def? Dañ ko woo ci délit d'opinion, kan la àndal? Maître Dior Diagne moom la àndal dem wuy ci. Léegi Madiambal Diagne moomu noonu nga xamante ni saa yoo ko woowee délit d'opinion mu dem ne, ndax moom dala naan maa la gën a xam yoon, greffier laa woon, ah déjà que dañ koo radier et cetera. Loolu duma fa dugg, mais man j'ai été choquée gis waa CDEPS bindu communiqué ni dañuy défendre Madiambal Diagne. Mais dañuy défendre Madiambal par rapport à quoi? Madiambal Diagne dañ koo teg bërëb wala ñu teg njabootam bërëb parce que dafa def délit d'opinion. Madiambal Diagne liñ koy toppee, est-ce que dafa am benn lien ak lu jëm ci wàllu média? Ma rappelé, CDEPS mooy ñoom ñii nga xam ne ñoom ñoo jiite patron de presse yi, ay membre Ibra Kane, Maïmouna Ndour Faye, ñeneen ak ñeneen. Jamono yële ba ma déggee Maïmouna mu ni dañuy dem, dañuy waaj a dem ci Sëriñ Muntaxa pour kalaame ji, ma ni bu ngeen xëyee 8 heures, bu soobee Yàlla 10 heures, ñun itam dinañu sukkali sunuy om ca Sëriñ Muntaxa, wax ay traitement, yenn ci ay traitement yi nga xam ne yéen patron de presse yi yéen a ngi koy teg seen ay employés, particulièrement les techniciens et les jeunes reporters. Gis nga ba da Bamba, man coopération dama koo gëm. Damaa gëm ni bu nu laalee benn journaliste, ñun ñëpp a war a jóg. Mais yéen, Madiambal Diagne, l'affaire bi ñu koy tuddee nii, mbirum CENTIF, lan lañu wax? Dañ ni moom ak jabaram ñoo moom benn entreprise, looloo ci dugal jabaram. Mouhamed doom ja, lan lañ ko ci boole? Ni jabar ji ak doom ji ñoo doon liggéey. Mbirum CENTIF bii ñuy tudd, lan lañ wax boobu? Est-ce que dañoo indi casquette Madiambal Diagne journaliste? Non, je suis désolée, mais dañoo indil Madiambal Diagne facilitateur, Madiambal Diagne négociateur, Madiambal Diagne bi nga xam ni moom moo doon def ay démarches administratives, Madiambal Diagne bi doon def ay plan architectural. Tey CDEPS kooku la ñuy défendre. Il demande quoi? CDEPS lan lay laaj? Ñoom Mamadou Ibra Kane, Maïmouna Ndour Faye, lan la ñuy laaj exactement? Man loolu laa bëgg a xam. Bu doon dossier bi dossier d'opinion la, wala mbirum presse la, wala Madiambal kat dafa bind loo xamante ni dañ koo toppee ci yoon, wala Madiambal dafa wax ci penc mi, man d'accord naa à 100 % ñu soutenir ko kat, ñu ne suñu nawle la, nañ ko soutenir. Mais yow bindoo, yow waxoo, rapport la tudd, te rapport bi mu lay tudd dañ ni ci lan? Projet Ellipse Project, Polyps Ellipse Invest Project. Ñu ne yow yaa nekkoon facilitateur bi ba tey Ellipse moomu noonu gagné marché bi lu toll ci 250 milliards de francs CFA. Ñu ni 90 milliards la ñu génne. Ay waay, ci suñu gafa, maanaam sama yaay ji jaay jën, suñu tata bi ci koñ bi di jaay gerte, nga xamante ni ñoom ñëpp ñi képp ku mairie di laaj juuti mu fay dugg sa koppar googu noonu, l'argent du contribuable sénégalais, xaalis boobu la ñu génne ni 90 milliards de francs CFA. Ñu ne ci 90 yi dafa am 21 yoo xamante ni dañ koo jox Madiambal. Ñu ni nañu ñëw na Madiambal ñëw leeral. Est-ce que xam nga ni Madiambal da nga ko ni kaay leeral, mu daw. Daw gi neewuñu ko yaa def de, neewuñu ko defoo de.
Neewuñu ko sa jabara def, neewuñu ko sa doomu def, dañu ko Madiambal Diagne, tudd na la ci rapport, enquête ñi ngi wéy, ñëwal ñu leeral, nga leeral ñu ñun, éclairer la lanterne de la justice par rapport à tel fait. Mu daw. Léegi ñoom ku ñuy défendre un fugitif, quelqu'un qui a fui son pays, koo xam man Madiambal de dama doon gis muy bind di soutenir, bind na fi sax livre di nettali Ousmane Sonko ak Adji Sarr, lu ne am na fi. Boobu kenn jàpp ko ci yoon, kenn woowu ko, parce que jàpp na ni ni muy def noonu la. Mais rapport épinglé nit, man pour man ci mandute ak CDEPS tey bu doon bëgg nañ Madiambal, xam nga fan lañ waroon commencer? Il devait commencer par le commencement. Madiambal kat, sa doom sëñ Saliou mi ngi ci kaso bi, sa doom Mouhamed a ngi ci kaso bi, sa jabar mi ngi ci kaso bi, ñibbisil Sénégal, défends-toi. Loolooy waxu dëgg. Moom dañu woon dawul, dafa dem jëli ji ay avocat, parce que nee na moom lii yëpp complot la. Raison de plus, quand tu cries complot, Ousmane Sonko ba muy crier complot dawut, dafa dëggal boppam, jëli ji ay avocat, ñëw ñu défendre ko. Moom nee na Ousmane Sonko la. Waaye léegi lu ko tee, comme wuti ji na ay avocat, ma nga nee woon na balaa sax ñu koy lancer, il va revenir. Pourquoi il ne va pas revenir? Lu muy xaar? Lu tax muy tayle combat bi? Porte presse bëgg cee am. CDEPS nag, ak respect bi ma leen jox yépp, parce que ay patron de presse lañ ak ni ñu leen fonkee, juum ngeen, parce que warul leen défendre Madiambal Diagne, parce que Madiambal, dossier bi ñu koy woowee n'a rien à voir avec les médias, n'a rien à voir avec la presse, et c'est dommage.
Jërëjëf. Merci beaucoup Soxna Ndak, merci beaucoup également Saa Wolof.
Ci Madiambal Dama cee am lu neex.
On se reprend. Non, on est un peu coincé.
Waaw, non, dama ci am lu neex.
Très rapidement.
May ma ko tuuti.
parce que On doit revenir.
Pape, may ma photo boobu te Yàlla tax, dimbale ma rek.
Na gaaw nag.
Xam nga dama déglu sànq Madiambal, ni
Bala maa dagg fii.
Moustapha Pape Alé.
menteur, ni violeur, Ni voleur. Pe nu mu tuddati, nuñ ko ci waxeeti sax, am na lu waa ji lu mu waxee, peine article 80, peine de mort pour article 80. Léegi xam nga li doy waar ci mbir mi mooy ñii nga xam ne manifesté wuñ bi ñu jàppee Pape Alé, manifesté wuñ bi ñu jàppee Pape Ndiaye, manifesté wuñu bi ñu jàppee seen mbokk journaliste yu bëri, ñooñu tey ñoom ñooy manifester. Man tey lii ndaag wax rek laay wax dëgg, yéen a nekk seen quatrième pouvoir boobu ngeen doon yore, yéen a ngi ko tàmbali di ñàkk. Te man damaa jàpp ne yéen ndaw ñi, yéen les reporters, gis nga na reporter yi jóge woon 2001 bi ñu jàppee Madiambal, ñu jàpp ne liberté d'expression moo tax ñu koy téye, ba seen mag ñooñu jóg taxaw di xeexal Madiambal. Tey ji yéen a nekk foofu, yéen a war a jóg marche contre ñiy jàppale Madiambal, wane leen ne leen seen bopp leen taxaw wala seen nangam ak nangam, parce que bu leen yàq suñ métier bi. Kii na ñëw répondre ci ay actam. Madiambal Diagne bi nga xam ne ci wàllu entrepreneur bi, wala Madiambal Diagne apporteur d'affaires bi, moom la ñu amal affaire. Bu doon ñoom sëriñ boobu ñoo jóg, wala bay di aañ, wala ñeneen ak ñeneen ñoo jóg, aw ma ca problème. Waaye ay wàllu correct ak wàllu journaliste bu ñu jógee CDEPS, astafurlah, waa CDEPS laay wax.
CDEPS la. CDEPS.
Bu fekkee ne dañoo jóg, jóg nañu ci lu ñu warta jóg, mooy la waa ji doon wax naan mbaam daasaan looy daas.
Ñoom li Ibrahima lii sa
Xara dee, xara dee ngay daasam, bëyee dee ngay daas.
Mamadou
Du benn bu ci dees. Bu fekkee ne nag dañoo daas paaka nar a rey presse bi, yéen presse bi ngeen koy seetaan, maanaam toroxagu leen.
Bàyyi ñëw.
Non, si non, dëggantaan lii mooy toroxal seen métier bi.
Mais Ça Ça, le président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi ñu ko tabbee, est-ce que xam nga Sénégal ba mu daj kan la njëkk a recevoir?
Seen métier mi lii moo koy toroxal. Da ngeen war a fipp. Waaw. Waaw, yéen.
Jeune co mooy Convention des jeunes reporters.
Convention. Reporters.
Ñun ñii ñoo dem palais.
Waaw. Jox leen seen gëdd.
Ñun ñoo ko Ñun ñoo ko yóbbu, xaaral ma ñëw. Ñun ñoo ko yóbbu ab enquête bu ñu doon def ci médias yi. Enquête bi lan di wax ni nga xam ne noonu la patron de presse yi teewee médias yi. Di wax ci li ñuy dund, manque de respect notoire bi nga xam ne moom moo am ci suñu ay contrat de travail ak yeneen. Waa léegi bi mu amee, Maïmouna Ndour Faye ak ñu mel ni moom, lan lan wax? Nee nañ ñoom rafetlu wunu président di jël ay employeur di leen recevoir. bàyyi fa ay employé.
Maanaam ay suq daal. Jàppe leen ay suq yi. Léegi nag yéen a war a tax lii du affaire politique de, yéen a war a tax ngeen ne suñ métier mii dañ ko war a taaral, parce que non, door fayu ay presse francophone ñooy wax di waxi tappale.
Déedéet.
Xam nga mi ngi mel ni international libéral biñ fi daan am, bañ daan taxaw ci àdduna, daan jàppale Wade, député Modou ci ak sëñ Modou Moussa, sëñ Moustapha Sy. Mais bi ñu tàmbalee di dóor Karim Wade wala keneen, dañoo taxaw di sotle Macky Sall.
Jërëjëf Sarr.
Lii moo fi am. Seen métier mii bu ngeen ci jógut, seen mag ñi ñoo koy rey ba pare bàyyee leen fi lu bon.
Jërëjëf, merci beaucoup Saa Wolof, merci beaucoup Soxna Ndak, merci beaucoup ci Pape mi nekkoon ci xarala gi.